Yéenay waa Dakar Instant, en route vers la Magal.
Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, jaraw lak maam Cheikh Ibrahima Fall. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di amati mbégte saa su ne di ànd ak yéen ci seen émission bu mag boobee nga xamante ni mooy En route vers la Magal. Ñu fas yéene ko ànd yéen ba keroog ñuy jëm fële nga xamante ne mooy Touba, waaye itam ñu ànd ci ak yéen avant et après lépp loo xamante ne war na ci màggal gi, bu neexee suñu borom incha allah. Intégralité bi fii rek la ci Dakar Instant. Ba tax na nee naa ko képp koo xamante ne sikarkat nga, képp koo xamante ne waxtaankat nga, képp koo xamante ne werekaan nga, dañ lay dalal fii. Bu ko defee ñu waxtaanee ki nga xamante ne moo jara waxtaanee, ñu waxtaanee ki nga xamante ne moo demoon géej, waaye itam ñu waxtaanee ki nga xamante ne mooy borom màggal gi di Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Tey nag En route vers la Magal dafa nar a doon lu spécial, doon loo xamante ne c'est rare ñu gis ko ci li nga xamante ne mooy ay plateau. Donc dañuy xuus waxtaanee ki nga xamante ne mooy borom màggal bi, waxtaanee ki nga xam ne mooy Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Waaye duñ ci wet benn yoon, dañ ciy ànd Serigne Abdou Lahad Diouf. Sëñ Abdou Lahad, ñu ngi lay ziar, ñu bàyyi la ak nga nuyoo ak mbokk taalibe yi.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Soxna Aïssatou, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Di la fay nuyoo, di nuyu mboolem ñi nga xamante ne nii ñooy teewlu seen site bii di Dakar Instant. Di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñoom lañ fi fekk. Di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa moom Cheikh Mouhamadoul Bachir moom Serigne Touba. Di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ñaanal sunu sang, sunu wasila Cheikh Mouhamadul Mourtada moom Serigne Saliou. Di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di nuyu mbooleem taalibe murid yi fu ñu mën a nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew. Ci bis bi nga xam ne moom lañ dëgmal muy màggalu Touba, ñu fas yéene ci ànd ak yéen tey waxtaane ko. Te waxtaane màggal gi nag mooy waxtaane ki waral màggal gi, mooy jëmmi Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul.
Dëgg la.
Ñu ñëwoon fii tey jàkkaarloo ak mbokki taalibe yi ngir liñ ci xam ci mu néew mu bari ci sunu kéem kàttan rek, ñu mën koo yaatal ngir mu doon ak fàttali, mu doon loo xam ne dañ koy laytaaya bis bi nga xam ne dëgmal nañ ko. Ci lépp loo xamante ni ab murit dana ko yittewoo balaa ñoo jëm màggal. Ndax yaakaar naa yaa ko wax léegi, da nga ne yoon la wu jëm màggal. Kon danoo war a xam màggal gënu jëm, wan yoon lañ ca war a aw ngir yegg ca.
Dëgg la.
Ba mën a xeeñtu mbégum sëriñ bi nga xamante ne nii moom moo ñu woo ci màggal googu. Kon soxna Aïssatou, nuyoo baa ngi noonu, ñoo ngi lay ziare bu baax a baax, macha allah.
Macha allah, ñu ngi lay delloo ziar bu wér a wér, di rafetlu lool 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 kàddu gi ak ni nga ko waxee ñi nga xamante ne ñoo ñuy bàyyi xel. Alors tey nag ñu nar leen andi lu spécial loo xamante ne dañoo nar a xuus waxtaanee ki nga xamante ni moo di Cheikh Ahmadou Bamba. Mais sëñ Abdou Lahad, donc balaa ñoo xuus ci waxtaan bi rek, lan mooy weeru safar?
Waaw, weeru safar di moom weer la wu nekk ci biir weer yi nga xamante ne ni moom la Yàlla suñu borom dogal muy 12 weer yi nga xamante ne moom moo nekk ci biir at mi. Mu bokk ci weer yi nga xamante ne suñu borom daf ko wormaal. Ñu tuddee leen ashurul xurum. Nga xam ne weer la woo xam ne ca jamono yi xeex daan am, bokkoon na ci weer yi nga xam ne kenn daawu ci xeex. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ku ne xam na ne jamonoom amoon na ay xare, waaye dafa am ci biir weer yi weer yoo xam ne bu masaan a jot dañuy teg ngànnaay yi, kenn du ci xeex, kenn du ci tooñ, kenn du ci fayuk tooñ, kenn du ci def dara ba weer yooyu jàll. Moom la ñu tuddee ashurul xurum, weer yi nga xam ne dañ leen a wormaal. Weeru safar ci weer yooyu la bokk. Waaye ginnaaw bi mu bokkee ci weer yooyu nag, mu nekk weneen weer woo xam ne sunu yaakaar yi Cheikh Ahmadou Bamba da koo tànn, mën naa wax ne da koo tànn ngir sóobu ci liggéeyal gi nga xam ne moom la doon liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu tànn ko nag ci 18 fan ya muy weeru safar. Kon weer wi ci gàttal dama naan la ashurul xurum la, waaye weer la woo xam ne jëmmi Serigne Touba ginnaaw bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla suñu borom jagleel na ko gàmmu. Alxuraanul karim Yàlla suñu borom jagleel ko shahru ramadan. Li nga xam ne mooy kazu rajab, muy guddi gi nga xam ne mooy guddi Isra wal mihraj, suñu borom jagleel ko li nga xamante ne nii mooy rajab. Serigne Touba moom la Yàlla suñu borom jagleel weeru safar, muy weer bi nga xamante ne nii mooy ñaareelu weer ci weeru jullit, ndax da nga naan muharram, safar. Te muharram mooy weer bi nga xam ne moo tàmbali atum jullit ñi. Kon weer wi muharram mooy benn weer ci at mi ci jullit ñi. Ñaareelu weer bi mooy safar. Ci la bis bi ñuy waaj nekk di bisu màggalu Touba. Soxna Aïssatou, kon weeru safar mu ngi noonu.
Macha allah, ci gàttal weeru safar ni mu ñu ko définir am na solo lool, ndaxte li ñuy wax saa su ne en route vers la màggal la ñu woote. Ba tax na balaa ñoo jëm ci bërëb boobee faw ñu xam li nga xam ne moo safaan li nga xam ne moo di màggal gi. Waaye aussi dañu ñëw ci ki nga xamante ni mooy borom màggal gi. Naam nag chaque jour ñu dégg niñ koy définir, chaque jour ñu ne moo fi defoon lii, moo fi defoon lii, moo fi defoon lii. Ci gàttal ba ma doon bàqal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, moom mooy kan?
Waaw soxna Aïssatou, Cheikh Ahmadou Bamba de buñ ko dee bàkk dañ koy bàkk ci tur wi mu bàkk boppam. Mooy tur wi nga xam ne Tur wu ne mënees na ko ko woowee, waaye tur woowu la woowee boppam, mooy Abdullahi wa Xadimi Rasul. Di tur woo xam ne màggaay gi rëy na rëy goo xam ne xel mënu koo xiyaas, ndax Sëriñ Tuubaa dafa wax ne xaabat maqaami xan siwa baaxil karim wa annani abdun qadimun laa yarim. Nga xam ne sama maqaama man Serigne Touba, Serigne Touba nee na fàddu na mbindeef yi, maanaam mbindeef yi mënuñu koo xam. Ndekete loolu lam ñu ci bëgg a jàngal mooy tur wi rek, mooy Abdullahi wa Xadimi Rasuli rek. Mënees na cee wax lu dul jeex te jëmmi tur wi rek te jëmm ji ñëwagul. Ndax Serigne Touba dafa nekk koo xam ne dafa spécial.
Dëgg la.
Li tax mu spécial mooy ginnaaw bi fi mu bokk ak ña ko meññ ak loolu yëpp, waaye ci tur wi rek, comme ci tur wi nga laaj, mooy Abdullahi wa Xadimi Rasul la wax ne moom la tudd, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko ko tuddee. Li tax mu tudd ko nag mooy liggéey bi mu liggéey, ndax Ahmadou Bamba Mbàkke lañ koy woowee, ndax ñu ngi ko tuddee Ahmadou Bamba Sall. Waaye nag soobu gi mu soobu ci liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu wax ne keroog bi nga xamante ne soobu naa ci di liggéeyal Yàlla te taamu man ànd ak tubaab bi dem ci géej gi, bi nga xamee ne dugg naa ci biir gaal gi jëm Konaakiri, ci biir gaal gi la ma sama borom xamale ne ma yow Ahmadou, yow yaay Xadimu Rasul. Mu wax ne alamani rahmaanu fi safina, waaye bi ànd na nii xadimu zil madina. Suñu borom xamal na ma ne nag man maay xadimu zil madina, kon man maay ki nga xam ne maay liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te fekk na loola nag nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ñëw ci Yàlla suñu borom sàkk ko ci moom. Lépp da koo bind. Li tax Serigne Touba leer mooy lu mu wax rek da koo bind. Raama rasulullahi min ilahi kaw nii xadimuhu wa abdullahi. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw na ci sama borom sàkku man Ahmadou Bamba ma nekk ab liggéeykatam. Loolu moo tax tur yi li muy bari bari, li muy neex neex, mu tànn tur wi ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tuddee, ndax moom ak bëggam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da koy dàkk ci lu nekk. Mu dàkk nag bëgg yonent bi googu nga xam ne yonent bi jël na tur woowu tuddee ko ko. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Abdullahi la tudd, Abdullahi la tudd, Muhammadu ibnu Abdullahi boobu waaye juróom moo tudd Abdullahi. Waaye Abdullahi day jaamub Yàlla, waaye Yàlla suñu borom buy alal buy askanal nitam ñu baax ñi ci alxuraan, Abdullahi la leen di wooyee. Wa innahu lama qaama Abdullahi, seen ay maqaama bu koy wax tur woowu lay utiliser, mooy Abdullahi. Abdullahi nag moo tax tur woowu nekk tur wi gën a màgg ci mboolem tur yi ñu xam. Moo tax Serigne Touba jël tur woowu ne man maay Abdullahi, waaye teg ci wax xaddimu rasulullahi. Li waral xaddimu rasulullahi mooy bi ànd ni xaddimu zil madina, mooy soobu gi mu soobu ci liggéey yonent bi, liggéey goo xam ne dafa bëgg dimbali jaam ñi, ndax Serigne Touba nee na bu dul woon a xettali jaam ñi, du ma def seen saa ci kaw suuf. Kon bi mu fii ne ba ni mu fi jógee, xettali jaam ñi ko tax a jóg. Moo tax mu jël mbub tur woowu nga xam ne moo gën a sell ci tur yi, mooy Abdullahi wa Xadimu Rasul, mooy tur bi nga xamante ne nii moom la tànn tuddee ko boppam.
Aïcha, dégg ngeen sëñ Abdou Lahad ak li nga xam ne mooy waxtaan bu am solo boobee nga xam ne ba tey mi ngi leen di gunge en route vers le Magal. Donc ñu ñëwaat ci li nga xamante ni mooy njaareem. Ne njaareem xel bee dem ci li nga xam ne mooy kër gu mag. Njaareem nan la fa daan dundee?
Waaw soxna Aïssatou, ginnaaw nattu yi bi nga xamee ne sëriñ bi jóge na ci tukki bi, mooy 1902, wàcc fii ci waaxu Moussa Séré bi ci port. Jamono boobu xëy na réew mi la ci ëpp ci yëngu-yëngu Ndakaaru ak Ndar la woon, waaye bu wàccee Ndakaaru dafa war a dellu Ndar, ndax Ndar fa lañ signé woon embarqué ne dañ koy embarqué. Kon bu dellu si waatee dafa war a ñëwaat signé wax ne dellu si na. Nga xam ne bis la boobu tubaab bi dañoo amul pexe, waaye konoon loolu duñ ko def, waaye nag archive mënta ñàkk.
Dëgg la.
Ndax mosuñoo yóbbu ko dellu si. Waaye nag comme dellu si na, faaw rek danañu xam le ne dellu si na.
Si dellu si na.
Ndax teeru baag ya ca xew, nga xam ne murid yi namoon nañu ko. Ab doxam du gaaw, ndax boobu yi xew xewut, ndax bu doon suñ jamono yi dox ba du yàgg. Waaye comme dox bi gaawutoon, ci nettali ci tënk wax nañ ne Cheikh Ibra Fall da koo boot fii bi mu wàccee, andi ko fii ci këram gi ne woon ci Lambinaas, nga xam ne tey jii ci la plateau bokk. Foofee nga xam ne Cheikh Ibra moo ko moomoon, jënd ko, ginnaaw bi mu mayoon ko sëñ Balla Coro, moom ak sëñ Mandumbe. Sëñ Mandumbe bàyyee ko sëñ Balla Coro, sëñ Balla Coro moo ko jaay état bi, moo tax mu mujj ci seeni loxo. Booba bi sëriñ bi àndeek ñoom dafa daal di wéyal di seet lenn ci mbokki taalibe yi, fenn fu ne mu jaar fa. Ginnaaw bi nga xamee ne dem na Ndar nag ba def décharge bi, wane ne moom ñibbisi na, mu ngi waajal nag ngir dem njaareem, waaye ba tey xamagul ne njaareem la jëm, ndax la tax mu xam ne njaareem la jëm ca kanam la. Ndax ba mu jaaree foofu sànna ca sa sëriñ Siréloo, Ba woore fa. Te Baye Moussa Ka di wax ne ca laylatul xadri ja Bàmba naa leen yéen waa Sànna sant leen Yàlla ndax tàbbi ngeen aljanna. Sëriñ Tuubaa wax na leen waa Sànna ñoom ne leen Munkir ak Nakiir ñi nga xam ne ñoo laaj ci bàmmeel xamuñu fii Sànna.
Macha Allah, la mu wax am na solo lool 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 lool. Temps rek la ñuy jooy ndaxte li ñu bëgg a wax yëpp mënuñu kaa yemale ci benn fan, waxatuma la ak ay ati at. Donc dañ koy sant rek, waaye fi ñuy tëjee rek mooy nga ñëwal ñu tuuti ci li nga xamante ne mooy màggal Touba. Lan mooy màggal gi ak lan mooy njëriñu màggal gi?
Waaw, lan mooy màggal gi ak lan mooy njëriñu màggal gi, buñ ko dee tënk, dañ naan ginnaaw bi sëriñ bi jógee ci tukki bi, àndaale sëriñ bu rëy boobu mu andi. Te li gën a dun ci sëriñ bi mooy na mu ko waxee woon, ndax dafa wax ne defal ma bu ma delloo ci réew ma la wax. Nay pajog aajo képp kuy wax ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna Muhammadan rasulullah. Xam nga sëriñ bi mbaaxam gi dafa yaatu.
Dëgg la.
Bu ko neexoon màggal gi da ciy woo seex si ak doomam yi ci gàttal.
Dëgg la.
Te kon bu boobaa danañ ko def ni mu ko bëggee, ndax moom nee na lu ma santaane Yàlla def ko, ndax li ma leen di sant bu ngeen ko deful Yàlla wàcce ay malaayka ñu def ko. Bu Yàlla wàccewul ay malaayka, jinne yi danañu ko def, ndax man Serigne Touba bi yataxallaqa allazina aslamu min jinne xasri duna man lam yuslimu. Mboolem jinne joo xam ne nekk nga julli di wax asadu an laa ilaha illallah, Serigne Touba nee na ci man ngaa ju. Kon nit ñi li ñuy def bu ñu ko deful jinne yi def ko, bu ko jinne yi deful malaaka yi def ko. Kon màggal gi bu ñu ko defee malaaka yi danañu ko def, bu ñu ko deful jinne yi danañu ko def. Yéene gim ñu ci yéene nag tax mu santuñu ko. Moo tax mu wax ne Yàlla defal bu ma dellusee ca réew ma muy fajuk aajo képp koo xam ne wax nga asadu an laa ilaha wa ashadu anna Muhammadan rasulullah, muy ijxaru joox yi ilaa xaw mi saxaadatana wala tag fi naa yow ma jamxel xalqi niiraana. Waaye bu ñu yem ci seenug texe googu, nañu far mucc ci sawara ñoom xeetu yonent bi salaay salaam. Waaye nag bi mu ñibbisee wax ne ca 1921 nga xam ne ci la njëkk a woote màggal gi, dafa xëy bis, ndax bis bii di 18 safar nga xam ne ci la sooboo woon ci liggéeyal yonent bi salaay salaam. Wax naa la ne Sëñ Tuubaa nee na soxna Aysatu 18 safar saa bu masaana ñëw, suñu borom day multiplier nattu yi nga xam ne teg na ma ko. Multiplier laa wax de, waxuma doubler. Tegaat ma nattu yu toll noonu. Nga xam ne kon njaareem, nga xam ne sëriñ bi 15 at yam fa def, saa bu 18 safar jotee laata 1921, 2 ba 21, saa bu 18 safar jotee suñu borom day multiplier nattu yi teg ma ko. Nee na nag bis ñëw masalu ba jekk toog di xaar nattu yi. Xoolal ku toog di xaar ay nattu.
Di xaar ndax mis na nattu
nga xam ne mis na nattu yi, ndax nee na nattu yi bari na bari goo xam ne li mu suratul Baqara la. Nga xam ne 124 000 prophètes yi seen ay nattu la Yàlla suñu borom dajale di ko ko teg. Nee na bis ñëw ma toog di xaar nattu wàcc, Yàlla suñu borom yëbal Jibril ne ma waxal Ahmadu ne ko tey du bisu nattu. Tey bis la boo xam ne bisu cant la. Nattu yi jeex na. Tey jii lépp loo doon wutal sa xeet, tey jii yow suñu Sëñ Tuubaa may naa la ko. La taxoon tey jii ba ngay jóg di dem ci géej gi nga waxoon ne man maay namadalub islaamu, sëf leen ma jóor leen ma danaa ko jaamu. Keroog Serigne Touba ñaan Yàlla suñu borom ne ko def ma may safihu kullu jiili, ndax man Serigne Touba maay rammu xarnu bi fii sodaani, waaye maay rammu xarnu bi ani niiraani. Bis boobu sa ñaan gi tey jii Ahmadu nangu na. Tey jii bisu feet la, tey bisu mbégte la, tey jii bisu sant Yàlla la. Yow Ahmadu, waxal li nga bëgg ma defal la ko. Fekk waxoon na ne man li ma bëgg mooy li Yàlla bëgg. Ndax Yàlla daf maa defal loo xam ne isa talabtu min ilahi jalaba wa in saraftu min ilahi salaba. Nee na bu ma sàkkoo dara bëgg ko, laata ma koy ñaan Yàlla, Yàlla defal na ma ko. Waaye su ma bañee dara ngir dàq ko, laata ma koy dàq Yàlla sorilal na ma ko.
Macha Allah.
Nee na nag sëriñ bi bis boobu la ko Yàlla def ni bisu cant. Mu daal di wax ne bis bii déggal woote bi ni mu réyee. Dane maa ngi leen di digal bis bii bu dellu seetee, muy 18 fan ci weeru safar, képp koo xam ne sama mbég sa mbég la, nag ma ci santale Yàlla suñu borom.
Macha Allah.
Nga xam ne képp koo xam ne mbégum Serigne Touba sa mbég la, mooy képp koo xam ne mbégum Yàlla sa mbég la. Ndax moom Yàlla la fi nekkaloon ak yonent bi.
Dëgg la.
Te lijjanti mbindeef yi moo ko tax a jóg. Te lijjanti mbindeef yi mu ngi ko amee ci 18 safar. Kon 18 safar sëriñ bi jullit ñëpp la ci woo. Ndax li xidmatil muxtaaru fii sahri safar la wax. Ngir liggéey la yonent bi salaay salaam ci weeru safar. Kon lijjanti gi mu doon lijjanti nga xam ne moo ko taxoon a dem ci géej gi, moo tax mu woo sant gi ñëpp. Te lijjanti googu nag soxna Aysatu moom rek la sëriñ bi mën. Fi mu ne sëriñ bi lu mu mën lijjanti la ci gën a mën.
Macha Allah.
Moo tax suñu bay jaxaate ne ko lijjanti rek nga mën. Yaa mën, yaa ay ci lépp lu lëj.
Macha Allah.
Lijjanti nooti ngir Yàlla ba ñuy bañ di jabbutoo kala yow. Nga xam ne sëriñ bi kon gannaaw ba mu lijjantee mbir yi ba lépp sotti si yone la Yàlla suñu borom xamal ko ne ko tey jii bisub cant la. Moo tax mu daal di santaane ne bis boobu bu del seetee képp koo xam ne sama mbég sa mbég la, nag ma def ma nag ma ci sant la Yàlla. Loolu moo waral bis bii ñu dëgmal muy 18 safar. Nga xam ne La mu songoon daal dëgmal ko, song ko ngir liggéey Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndaanaan bu toll ni moom liggéey ba am ndam. Bis boobu nga xam ne ca la jóge woon liggéey mi bisu cant ba, moom la woote muy 18 safar. Nga xam ne sëñ Bay Jaxat dane ko ba suq see sàjj ay dog, ba suq see sàjj ay dog seeni tawat laa xam ne làmb ji tee ndaanaan a koy xala ub. Nga xam ne kon ndaanaan googu mu doon ba ub làmb ji, nga xam ne kenn yëngootul, lépp dal na, lépp ne tekk ngir réussite gi nga xam ne réussite na ko moom Serigne Touba ci woote gi nga xam ne woote woon na ko ne man Serigne Touba maay ki nga xam ne maa ñëw ngir yeesalaat diine Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ca lil Mustafa nawetu maa yu jaddidu sunnatul xara wa inni ahmadu. Tey jii woote bi mat na, lenn desul lu dul ak sant. Nga xam ne man Serigne Touba ci cant laa bëgg a dëkk, dëkk la ci sama njaboot. Moo tax ma sàkku képp koo xam ne yaa ngi wax asadu an laa ilaha illa wa asadu anna Muhammadan rasulullah, defal ma bis bii di 18 safar bu jotatee, nag ma ci santale Yàlla. Sant goo xamante ne nii nag da ngay yéene ne da ngay santale Serigne Touba Yàlla, ndax moom la ko Yàlla digal, waaye lott na ci zahir, tax na mu yéene ci nit ñi ngir ñu santale ko ko. Loolu mooy soxna Aysatu bis bi nga xamante ne nii moom la ñu dëgmal, mooy 18 safar.
Macha Allah, macha Allah, sëñ Abdou Lahad, waxtaan bi am na solo lool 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 lool. Ah, li ma ko waxee woon rek, temps rek la ñuy jooy, waaye waxtaan bi neex na. En route vers le Magal lañ wax, moo tax itam tënk na li nga xamante ni mooy jaar-jaaru Cheikh Ahmadou Bamba ci bu gàtt rek, ndax mënuñoo war wax lépp, même buñ ko doon def d'ici 10 ans itam du tax ñu pare. Waaye sant rek ñu war ki nga xamante ne mooy Serigne Mountakha. Ñëpp ko nawloo, ñëpp ko bëgg. Serigne Mountakha mu doon wax ci moom ci ab diir bu gàtt rek, lan nga mën a wax ci Serigne Mountakha?
Waaw, jërëjëf soxna Aysatu. Serigne Mountakha yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér.
Allahumma amiin.
Ci tënk bu ma doon tënk Serigne Mountakha, dama naan dafa bokk ci programme mu Serigne Touba bi nga xam ne Serigne Touba da ko programmé. Ndax Serigne bi dafa amul njaboot, waaye ci biir njaboot gi mu am ci programme boo xam ne lu mu bëgg a liggéeyal Yàlla la, am ñu mu fi bàyyi ci kaw suuf ngir ñu liggéeyale ko Yàlla. Serigne Mountakha dafa bokk ci programme boobu, ndax Cheikh Mouhamadoul Bachir mi nga xam ne moo ko meññ, Serigne Touba masula tàqali ko ak moom. Serigne Touba dafa waxoon Cheikh Mouhamadoul Bachir ne ko dama bëgg nga nekk ak man, lépp loo war a xam fii ci sama wet nga toog fi, fépp foo loo war a xam, fépp foo waroon dem di ko xam, nit dana ñëw fii fekk la fi xamal la ko.
Macha Allah.
Moo tax fii ci njaareem ca la ne Sëñ Muntaxa, Serigne Bassirou nekk njaareem, lépp lu mu bëggoon a jàng, ay naar di jóge fu ne ci àdduna di ñëw ci sëriñ bi, sëriñ bi di leen wax ne nañu jàngal xam-xam boobu Serigne Bassirou. Moo tax téere bi mu bind ci Serigne Touba nga xam ne mooy Minanul Baaxil Xadim, boo bëggee xam Serigne Touba ci tënk, xam fi mu jaar, xam li mu daj, xam li mu daan jëflante ak mag ñi, da ngay dem ci Minanul Baaxil Xadim. Boo fa demee Serigne Touba dara du la ca réer, nga xam ne moom dafa copier Serigne Touba. Mbég borom mbég mi ak taar bi lañ koy woowee Sëñ Basiiru. Ndax sëñ Musaa Ka dafa wax ca xarnu bi ne mbég maa ngi teeru leen Basiir, donay Basiirun wa Nasiir. Moom mi nga xamante ne nii keroog ba muy ba sëriñ bi di dem ganeegul jamono, soxna Fatima du maam nekk ak moom, sëriñ bi wax ne gan gii nga xam ne moo war a ñëw sama ginnaaw, bu ganee jamono di góor nañ ko tuddee Mouhamadul Bachir, waaye bu dee jigéen nañ ko tuddee soxna Khadija. Keroog Cheikh Ibra mu dégg mi nga xam ne ba tutànk juddoo këram, dafa wax nañ tuddee naa ko Basiirum sëñ Bamba mi.
Macha Allah.
Ñu ne ko Faal, sëñ bi dafa wax ne bu dee góor, mu ne ah doom sëñ sama sang ba lu mu njëkk a wax loolu mooy am. Daal ne comme bu dee góor la njëkk a wax, góor lay doon. Mu judd di góor, ñu tuddee ko Cheikh Mouhamadul Basir. Sëñ Tuubaa wax ne lu ngeen ma ca defal na ngeen ko bind, bu ma ñëwee danaa leen ko fay. Xoolal ba muy tukki la ko waxoon.
Macha Allah.
Ne bu gan gi ji ganee jamono, lu ngeen ma ci defal, bu ma ñibbisee danaa leen ko fay. Kon kooku xamoon na ne mu ngi dem, waaye mu ngi ñëw. Kooku moo meññ Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xam ne tey jii mooy ñetteelu sët bi nga xam ne moo wuutu ki nga xamante ne nii mooy Serigne Touba ci kaw suuf. Ñu koy ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Mu dëppoog nag jamono joo xam ne jamono ju doy waar la, muy 21e siècle bi nga xamante ne nii xëy na naqari na, xëy na jaxasoo na, waaye suñu borom may ko ak mat, may ko ak dal, waaye may ko ak basiiratu, may ko tamit muy ab taalibe boo xam ne nee naa leen loo waaye am taalibe, boo xoolee Sëriñ Muntaxa xeeb sak taalibe.
Wallaay, waxati
kon bu wootee, bu woowee murid yi ci taalibe, digal leen ci taalibe, duñ mën a def lu dul toppi ndigal loolu te jëfe ko, te xam ne moom Cheikh Mouhamadul Muntaxa mii la mu wax keroog ca déclaration boobu nga xam ne dafa wax ne xool leen ci man. Loolu dafa mat a bàyyi xel. Nit bu la jiitee te mat sëkk njiit, wëlbatiku dem ba naan la xoolal ci man, boo xool bu ngeen xoolee ci man de du ngeen def lenn lu Yàlla di tere mbaa lenn lu Serigne Touba gërëmut.
Kon nañ na jàkk Sëriñ Muntaxa teg ko bët te xam ne lim ñu digal moom la sëriñ bi bëgg. Te lim nu tere moom la nu sëriñ bi tere. Nu xam ne mooy Sëriñ Tuubaa, nañ ko ñaanal mu yàgg fi te wér. Lu mu ñu woo ñu wuyu ko ca te xam ne lu mu ñu woo njëriñ la doon, njariñul àdduna ak àllaaxira. Te ñaanal ko mu yàgg fi te wér, ndax bu fi yàggee lépp lu mu bëgg liggéeyal Sëriñ Tuubaa mu mën ko def lu kawe njortam, soxna Aïssatou.
Macha Allah, sëñ Abdou Lahad, ñu ngi lay ziar. Di amoon nañ mbégte lool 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 dalal la. Xam naa ne itam lii dañuy ñaan Yàlla mu bañ a doon suñu plateau bu mujj.
Incha Allah.
Macha Allah, parce que waxtaan wi neex na, waxtaan wi ala dawme na. Macha Allah, Dakar Instant sant na la, gërëm na la. Yàlla na Yàlla wéral baat bi, waaye itam Yàlla na Yàlla yokk xam-xam bi. Ngay toog fu nekk di tagg Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Naam xale nga, waaye itam macha Allah dañ lay encouragé, di la félicité, di la wax aussi que ni Dakar Instant ubbil na la ay buntam. Dakar Instant bis ni ki tey sa kër la. Événement boo am, incha Allah nañ ci xuus, nañ ci jàpp, ndaxte ñun ku képp ko xam Dakar Instant dina xam lu dul Serigne Bamba ñoruñu. Serigne Bamba dong ñu ñor, moo tax ñu def li nga xamante ni mooy En route vers le Magal. Lan ngay tàggatoo ñi nga xam ne ñoo lay seetaan?
Jërëjëf soxna Aïssatou, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm ci taxawaay bi ak xeñtu gi ngay xeñtu mbirum sëriñ bi ak yoon wi nga xam ne tegu nga ci jëm màggal. Yàlla nañ fa àgg ak jàmm te weesu ko ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Ndax ki ngay defal muy Sëriñ Tuubaa dafa wax ne lépp lu ma waaye defal loo mën, ma defal la loo mënut. Lépp lu ma waaye defal loo mënut, ma defal la loola jomb. Waaye daa baax rek di ko wax, waaye xam na ne liñ koy defal sax ñun mën nañu ko te defal nañu lu nu jomb.
Dañuy jéem rek,
Kon li nu war mooy sant. Te sant googu moom moo ñu ko sant, ndax moom ci la dëkkoon. Li tax muy wax ne lahu shukuri ilal jannaati daaril muna wal amni wal minnaati. Nee na man ci cant laa sax ba keroog may dem ëllëg yomal xiyam. Daane waaye bu ma eggee yomal xiyam sax ci sant lay dëkk. Kon kooku nga woote tey jii ngir ñu jëm yoon wu jëm màggal, ñu ngi lay sant di la ñaanal. Di wax ne tàggatoo bi mooy ñaanal Sëriñ Muntaxa mu yàgg fi.
Allahumma amin.
Ñaanal sunu sang Cheikh Mouhamadul Mourtada moom Serigne Saliou mu yàgg fi.
Amin.
Waaye di wax ne bis bi ñu dëgmal muy màggal, Yàlla nañ ca yegg ak jàmm, te ni nga xam ne sëriñ bi diglee na ko.
Surtout lu am solo.
Ñu fexe concentré wu ci loolu. Ndax yàgg nañoo màggal nag, donte xëy na suñuy at bariwut, waaye fekk nañu màggal yu bari. Waaye ñu nekk ci contexte màggal goo xam ne dafa am lu mu àndal.
Dëgg la.
Mooy Yàlla dogal na ñu wàcc fi ci réew mi am mbas moo xam ne ci ndogalam la ko fi wàccee. Te Sëriñ Muntaxa wax ne mbindeef la mu Yàlla yónni. Mission lay dox, bu mission bi jeexee mu dem. Waaye mission boobu nag duñ teree dox suñu mission.
Waaw.
Loolu la Sëriñ Muntaxa comprendre ci xam-xamam bu rëy ba nga xam ne Sëriñ Tuubaa ko ko xamal. Tax mu wax ne màggal gi mosuma cee xalaat. Te awma lu ma ciy xalaat lu dul defe ko nañ ko daan defe. Waaye nag la cay soppiku mooy
parce que jamono gi màggal doo nga mën a sauver lépp.
Màggal gi moo mën a sauver lépp, ndax bis la boo xam ne ci la lépp di saafarawoo. Dañoo ñaan Yàlla bu nu màggalee ba noppi ba sëriñ bi ñaanal murid yëpp, mbas mi ak lépp luy niru mbas jaare fi dem ba faw dootu fi ñëw. Te loolu li nu koy may mooy ñu jëfe ndigali Sëriñ Muntaxa yi. Mooy nañu takk masque yi ci bis ba, ci bu nuy dem ak bu nu yeggee ci barabu dajeekaay yi, nañu jël gel yi ci barab yi ñu ko war a defee ak raxasu yu set yi.
surtout
Lépp lu ñuy def ñu jiital ci ndigali Sëriñ Muntaxa yi nga xam ne wax na ne nanu ko def ngir sóoraale fi jamono ji toll, ndax réew mi kat dañ fay nekk, nekk fi ak waa réew mi. Am ci ñoo xam ne dafa am lu nuy xoole, am ci ñoo xam ne dafa am fu nuy xaare. Ñi nga xam ne ñu ngi ñuy xoolee fu baax dañoo war a fexe ba ñu di ñu fa gis. Waaye ñu nuy xoole leneen dañu fexe ba ñu bañ ñu faa gis. Te loolu li ñu koy may nag mooy teg ko ci yoon wi nga xam ne sëriñ bi teg na ko fa. Di ñaan Yàlla suñu borom moom mi nga xam ne moo nu ci woo, Yàlla ñu dimbali ba lim ñu ko sant ñu mën koo defee nu kawe suñu njortu. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax ne Yàlla nañu Yàlla suñu borom defal ndimbal ak tawféex ci barkeb Sëriñ Tuubaa mi nga xamante ne nii moo yor mbir yi. Ndax Sëriñ Bay Jaxate dana ko yaa yor dërëm yi, yaa yor ngërëm yi, yaa yor ndam yi, yaa yor yu saf yi. Moom Sëriñ Tuubaa moomu nag moom la ñuy ñaan ci barkeem mi nga xamante ne nii lépp lu mu def rek ngëneel la loo xamante ne nii daray lor nekku ci. Yàlla na nu sàmmal boppam, aaral nu boppam ba nu yegg ci màggal ga ak jàmm te romb ko. Te lépp lu ñu ca ñaan te def ko ca ciy bernde, te def ko ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa ji, mu defal ñu ko ëllëg yowmal xiyaam, muy sunuy téere jëf yi nga xamante ne moom la ñu fas yéenee ànd ak moom ba biir àjjana. Bi barkati Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi nga xam ne moo toogee jotaayam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Macha Allah, sëñ Abdou Lahad Diouf ñu ngi koy sant di ko gërëm. Ah, Dakar Instant amoon na mbégte lool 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 dalal ko. Dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi, ndaw la waaye itam Yàlla mooy ko kàttan ba mu eggali ak sagom, ndaxte macha Allah ndaw la, mënoon na jël beneen yoon, waaye yoon gi mu jël dañ ko siy ñaanal rek Yàlla na ko cat seexlu, ndaxte li nga xamante ne bàkk na ko tey ki nga xamante ni mooy waral màggal gi, mooy góor ga demoon Gabon di Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Am na solo lool, amuñu luñ ciy teg, ba tax na dañ leen di sant di leen gërëm yéen mbokk internet yi. Saa su ne heure bu ngeen di bég rek ñun dañuy am mbégte saa su ne di gën a xuus ci ki nga xamante ne mooy ay œuvre Cheikh Ahmadou Bamba, di gën a gëstu ci jëmm joojee, bu ko defee ñu andil leen ko Dakar Instant. Nee naa leen lépp fii lay leeree.
En route vers le Magal dañ ciy ànd ak yéen ba keroog ñuy dugg Touba, waaye itam ba keroog ñuy ñibbisiwaat Dakar. Incha Allah lépp loo xamante ne jëm na ci màggal gi du ngeen ko xate benn yoon. Waaye fi ñuy tëjee mooy dañuy sant ko gërëm ki nga xam ni mooy Serigne Mountakha. Du ma taay di ko wax al Mountakha, amuñu fayam. Nee naa ko boo ko xoolee rek lépp loo xamante ne naroon nga ko def da nga koy bàyyi ci jëmm ji, macha Allah ci taalibe gi, macha Allah ci am yar gi, te kilifa la waaye dafa bàyyi lépp daal di jëfe ndigal. Ba tax na képp koo xamante ne yaa ngi waaj li nga xam ne mooy màggal gi ak loo mën a waaj, bul fàtte mukk li nga xamante ne mooy wareef yi nga xamante ne sëñ bi wax na ko. Même boo naru woon takk sax, takkal ndax sëñ bi, ndaxte li ñuy wax saa su ne murit amul leneen ci àdduna lu dul ndigal jëfe. Moo tax cant ngërëm ñeel na leen ba ëllëg ak beneen werekaan wala beneen sikarkat en route vers le màggal. Jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Serigne Touba.
Instant rek yaa ma gën a xam.
Man xaw ma ci kaw lañ jugee, man dama jéggi saay rek gis leen ba pare foo tourné Dakar Instant ngay gis. Mais loolu ëpp na Dakar Instant ca kaw ca kanam rek.
Waaw, ah Dakar Instant daal gis naa seen caméra bi ni ma timi nii, xam naa ne bëri na doole trop ba mënuma xool bu baax, damay pis pis di pàcc pàccal nii.
Waaw, Dakar Instant maa ngi leen dama leen di suivre si page seen page YouTube daal.
Waa Dakar Instant moom boo xoolee ñoom seen tur rek day wane lool, ndax chaque instant c'est le bonheur.
Monsieur le maire, loo wax ci Dakar Instant?
Waaw, c'est une première, mais ni ma gisee Dakar Instant dafay prouver ne ko Dakar Instant ci kanam la jëm incha Allah.
Gars ñu ngi koy suivre Dakar Instant. Lan leen laay wax na gars yi dem abonné, loolu bëgg si actualité ñëw leen si Dakar Instant.
Sa liggéey rafet na trop, macha Allah.
Mbacke, loo wax ci waa Dakar Instant?
Waaw, Dakar Instant nag moom ñoom dañoo xew, ndax bañ naa ko ba chaque jour bu ma xëy bu ma yeewoo information yi may soxla yëpp ñoo ma koy jox, muy dugg ci YouTube bi da ko xool rek.
Looy wax ci Dakar Instant?
Mais jàmm.
Looy wax ci Dakar Instant?
Waaye Dakar Instant na fi nekkal Baye Fall yi, na fi nekkal Baye Fall yi, dañu war a siiw comme ñëpp.
Wax ci Dakar Instant.
Dakar Instant yéen a ngi instantané.
Boo yeewoo.
Moom laay seetaan.
Boo tëddee.
Moom laay seetaan.
Booy sinap.
Moom laay sinap.
Instagram.
Moom.
Twitter. Imo. Dakar Instant.
Dakar Instant à tout instant, maanaam ñu ngi koy baaxal ba mu baax. Astuce.
Dakar Instant di leen bëggee rek.
Instant Dakar.
Dakar Instant, chaîne d'actualité sénégalaise qui vous donne l'information à tout instant. Abonnez-vous sur YouTube, afin d'être les premiers au courant des tout dernières nouveautés en vidéo.
Page Facebook Dakar Instant, téléphone, +221, 77, 561, 55, 46, 77, 506, 85, 74, 78, 123, 86, 56. Adresse email dakarinstant@gmail.com. L'actualité à l'instant, c'est sur Dakar Instant.